Ànd bi ak télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg bi, ponk ca gën a fës: ñaar ñu ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar ñu am ay gaañu gaañu, ñett yu metti sax. Loole nag moo tukkee ci accident bu am ni kii démb booy dugg ca Ngeexoox la. Ñaar ñooñu ñàkk seen bakkan nag ay ujaaj lañu, ñu nga jógoon rek ca Makkatal Mukarram, kon doon jëm ci seen kër. Beneen ponk ci biir xibaar yi, hôpital Aristide Le Dantec, appareil boobu nga xamante ni moom la ñu duppee mammographie tamu paanoon nag, ñi ngi taxaw rek ngir ay saafara am ci mbir moomee. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, moom nag moo dalal xel yi ci wàllu wi. Abdoulaye Diouf Sarr di fàttali nag ne jël nañu sax ay matuwaay, ndax solo si tey mooy fexe rek ba kër docteur yépp ci Sénégal mën a jotee ca boobee appareil. Ca Kaffrine moom, askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ca dëkk ñu naan Luba Guy Ngant jàpp Passy, ña nga cay jafe-jafe. Pong ba moo dagg nag, daanaka rek ndoxum taw ma jaxasoo ak dëkk ba ak dëkkuwaaye. Loole nag metti lool ci ñi nga xamante ni ñoo fay yeewoo. Tey ji nag solo si bokk na rek ci la ñu leen indil dem ba fële nag ca Kayoor. Kayoor nga xamante ni nii fa la Lat Joor Ngoone Latiir Jóob fekk baax. Ñu dem nag yëriwaat rek fa nga xamante ne jot na fa jaar moom moomee di dammel ba nag. Ñu ne Kayoor lu am solo la tey ji bu ñu ko dee xool ci jaar jaayu ñi nga xamante ne ay dammel lañu ci Sénégal, ndax lu ci mel ni rek ngànnaay ñu daan jëfandikoo foofee nag daanaka la fekk baax, ndax ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ude ak tëgg yi fekk baax ca Ngaay Mexe ñoo ko doon defar. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay bu ngeen taaxee la tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Daleen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu tàmbali ko rek ak tiis wi muy accident bi am démb booy dugg ca Ngexoox. Wax naa ko sànq, juróom-ñaari doomu aadama jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ñaar ñàkk ci seen bakkan, ñaar ñooñu nag ay ujaaj lañu. Abdourahmane Diallo mi ngi ci bu mu jokkoo bi. Abdourahmane Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Abdourahmane Diallo, loo ñu mën a tënk rek ci tiis woowu nga xamante ni am na ni kii démb booy dugg ca Ngexoox, wax naa ko muy ak accident.
Accident la bi nga xam ni, comme ni nga ko waxee, booy dugg ci Ngeexoox la amee, diggante fi nga xam ne moom mooy Sindia ak Mbour. Ñoom nag aéroport lañu jóge woon, ay ujaaj di ñibbi seen kër fi nga xam ne moom mooy Mbour. Ñooñu njabootu Thierno Mansour Barro lañu, di ab kilifa diine bu mag bi ne fii ci Mbour. Kenn ki sax doomam bu góor la, keneen ki moom mooy jàngal ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yi fa nekk ci daaram bi foofu ci Mbour. Biñ fa demee nag tey jii ci suba, naqar ak tiis lañ fa fekk. Mu doon mbir mi nga xam ni lu doy waar la, mu doon mbir mi nga xam ni tiis la. Ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon di wax baax bi nga xam ni xamoon nañ ko ñaari kilifa diine yi. Ki nga xam ni sax moom mooy sëriñu daara bi, moom lii mooy guléet muy dem ajj. Keneen ki moom yàgg naa dem, ki nga xam ne moom mooy doomu sëñ si. Ba sànq bi nga xamee ni jógee nañ fa, waxuñu woon ban waxtu lañ leen di rob, waaye tamit waxuñu fan lañ leen di suulee. Mu doon mbir mi nga xam ni lu tiis la fii ci Mbour. Naqar boobu nag mën nañ wax ni foo ko naqar bu jéggi dayoo la, Fatou Kiné.
Abdourahmane, accident bi ñu ngi doon dégg sax ni ab woto la moo daw ba dal ci kaw camion bu paan ak yooyu, ndax mën nga ñu wax dëgg-dëgg na yëf yi tëddee?
Waaw, ni yëf yi tëddee, accident la bi nga xam ni ci diggante ñetti oto la. Camion bi moom moo taxawoon, camion la bi nga xam ni bu paan la woon, ak Mercedes bi nga xam ni ñaari ujaaj yi fa lañ ne woon. Mercedes bi moo ñëw dal fi nga xam ni moom mooy camion bi, fekk 4x4 bi di ñëw. 4x4 bi tamit daal di dal ci li nga xam ni moom mooy Mercedes bi. Mercedes bi daal di wàcc tali bi, dugg ci taatu garab yi. Waaye nag lu ko indi mooy camion la bi nga xam ni ak ciment la yeboon, mu paan taxaw foofu. Te bi ñu fa demee tey jii tam ci suba, seenuñu panneau de signalisation yi nga xam ne day wane ni fii boo fi ñëwee di nga gis ab camion bi nga xam ne moo fa taxaw. Bu doon mbir mi nga xam ni lu doy waar la. Oto bi, Mercedes bi, oto bu ndaw bi, boo xoolee lépp yàqu. Mu doon mbir mi nga xam ni boo ci tegee bët rek, maanaam sa yaram day daw.
Abdourahmane Diallo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax rek. Xanaa di ñaanal nag ñoo ñi nga xamante ne ñoo ca ñàkk seen bakkan rek, suñu borom nag daal di leen xaare ca àjjana. Ña ci am ay gaañu gaañu tamit, ñu ngi leen di ñaanal rek ñu tane ak jàmm. Kii nag ab waay la boo xamante ne dafa xaru, ma nga xaroo nag fa ñu naan ndàngal ma. Waajooju rek ay atam nee ñu toll ci 30 mbaa 32. Moom sax ba mu jógee bitim réew yàggul, ndax ci tabaski bi dong nag la ñibbisi. Xamuñu nag lan moo sabab kon maanaam.
Maanaam xaru boobee dinañ ci dellusiwaat du ñàkk ak suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu tënk lii nag ci hôpital Aristide Le Dantec la xewee, muy appareil boobee ñu duppee nag mammographie. Loole nag daanaka soxna yi ñoo koy gën rek di soxla. Appareil boobee nag moo daal di rek paan, maanaam yàqu. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag ña ngay seet daal ñu ñuy fexe rek kon ba ay pexe am ci mbir moomee. Jëwriñ ji dénk wàllu wér-gi-yaram moom nag ma ngay dalal xel yi. Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag jël nañu ay matuwaay yu am solo ci wàllug wér-gi-yaram, ndax solo si tey mooy fexe ba kër docteur yépp ci Sénégal mën a jotee ca boobee appareil ak yeneen i matuwaay yoo xamante ni nguurug Sénégal jël na ko ci wàllug wér-gu-yaram. Kaffrine foofe nag lu metti itam am na fa gannaaw nag taw bu metti bi nga xamante ne kon daal dinay daanu foofee ci Kaffrine. Ab pont nag moo daal di dagg foofee dëkk ñu naan Louba Nguy Ngant jàpp Passy, ña nga cay jafe-jafe, xamatuñu nag fu ñu ne, ba tax na rek ñu ngi sàkku ci kilifa yi daal ñu wallu leen. Dañu ci ànd ak Ibrahima Diamé, Omar Ndiaye.
Ndox mu bëree ni le daanaka ñu ngi koy door a gis bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci village bi ñuy duppee Lubaar ak li ko wër. Li ko waral moo di taw yu mujj yi fi wëdd yi dagg seen pont biñ jaar pour jàll dem Kaffrine. Fi mu toll ni nag mënatuñu dem, mënatuñu dikk, ñëpp a jaaxle.
Amul mag, amul gune, fi ne kenn mëntu génn. Fi mu toll nii ñi nga ne bëgg a taal suñ ci nii dem togge, waaye amuñ leen luñ ci def, mënuñoo dem fenn dem jëndi dara luñ togg. Fi mu toll nii malade bu sonnoon tey jii ñi bëgg koo jàllale yóbbu ko njaaw, malade boobu du mën a dem ndax ndox mi ëpp na doole goo am na doole goo xam ne.
Mën ñoo dem, mën ñoo dikk. Fii nit dafa fi crise war a dem hôpital, mën a dem, loolu coono la. Ndànk njaaw joli ba taji mandaax dañoo war a faju ji njaaw, duñ faju ji, te hôpital bi benn moo fee faj.
Fii nag même barrage bi nga xam ne moom la waa Pazar Lumakaf tabaxoon pour ñu mën a téye ndoxu taw yi mënatul téye benn ndox. Ndox yaa ngi walangaan ak doole bu bëree bëri, tax nag askan wi di ñaan ndimbal ni mu gën a gaawee.
Nañu dimbale defaral ñu yoon yi ñu am fuñ jaar. Ni mën na fee dee, ni mën na fee def lu ne. Nañu dimbale ngir Yàlla ak Yàlla bi jàppale ñu ci réew mi lañ bokk. Waaw, Louba du dëkk mu ndaw, dëkk bu mag la. Li ñuy tekki ci réew mi lañ tekki ci réew mi. Ñun de buñ dikkuñ, bokkuñ Gambie, bokkuñ Sénégal. Loolu mooy lan te ñu bokk ci réew mi. Nañu defaral fu ñëw.
Sonn nañ dëgg fa sonn yem def nañ ko. Ñu ngi ñaan nag ndimbal fu mu gën a gaawee rek, bëgg nañ ñu walluñu. Waaw, nañ ñu wallu.
Dëkk yi loru nag ci mbënn mi la tax kenn mënatu fa jot, kenn mënatu fa génn, bokk na ci Lubaar, Passy, Nguy ak Ndànk. Mu mel ni nag mbënn mi ñëwaat na ginnaaw pause pluviométrique bu yàgg bu nga xamante ne dugaloon na ci njàqare bu rëy ay béykat yu bëri.
Ibrahima Diamé, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax rek ci ndox yu salte yi nga xamante ne nag ñi ngi koy nemmeeku ci yenn gox yi ci Ndakaaru. La jël na askan way yeewoo ci gox yooyu, bokk na rek ci Médina. Foofe nag fa ñu naan koñ bu ndaw, foofe askan wa ña ngay jànkonte lay jafe-jafe yu tar ndax rek ndox mu salte moom nga xamante ne nag ma ngay jaar ci seen koñ yi di ball léeg-léeg. Dañu ci ànd ak Tidiane Cissé.
Ci jamono bi ñu nekk, quartier yu bëri ci Ndakaaru am nañ ay tolof tolof. Li ko waral mooy bu tawee dañuy gis ne ndox foos yi dañuy génn ci mbedd bi, mu nekk li nga xamante ne dafa métti loolu population yi.
Ndox bii nii gars yi si war a wax parce que ndox bi baaxul. Waaw, mu fi taa presque ay 2 ou 3 jours. Su des su fi yàggee nag ay yoo lay def, te yooyu bi ñu la matee day indi feebar. Gars yi ñoo si war a jàpp dindi ko parce que fii xale yu ndaw yi fii cité bi fii dafa am ay xale yu ndaw yu fi dëkk. Xale dañuy génn, xamuñu dara, mun nañ laal ndox bi dugg dem coob, xam nga def ay microbe yooyu noonu wóorul. Chaque at day génn, chaque at day génn parce que fosse bi moo fatta, dañ ko war a dindi bu mu set, defar ko bu mu nice. Chaque at fii nii lay demee. Waaw, fosse bi du yoon quoi, foo ñu defar ko, récupérer affaire yi, job ko bu mu nice.
Problème bi dafa nekk li nga xamante ne dafa yàgg loolu ci dëkk bi, te ñoom dañoo jàpp ne li ko waral mooy canalisation yi bi nga xamante ne foofu la ndox bi di jaar.
Problème bi mooy tuyau yi ñu branché fii ci tali bi, yooyu yëpp dafa màgget. On a chaque jour mu ñëw fi, chaque jour oto bu nekk indi nañ ko fi, côté bu nekk débouché nañu, mais dara. Problème bi loolu la, tuyau yi la ñu war a changé, ñoo màgget.
Ci jamono bi ñu toll, ay xeet bu bon, ay ndox bu salte nekk na li nga xamante ne dafa sonal loolu population yi. Mu nekk itam jafe-jafe buy jànkonteel waa koñ bu ndaw bu Medina.
Fu soriwul Medina, Gueule Tapée, rawatina ak marché ba, foofu it lañu fa nemmeeku daanaka kenn mënu koo xool, ndox yu salte yoo xamante ne nii daanaka ma ngi ca boori marché ba, boole kook salte goo xamante ne nii kenn mënu koo wax. Foofee nag sunu naataango Aïssatou Paye doxantu na ba foofu, waaye ki nga xamante ne nag moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci yorinu marché ba, moom àdduna ci Jibi Faye nee na nag marché boobu bokk na ci marché yi gën a set fii ci Ndakaaru. Commerçant yi nag ñoom la leen yitteel rek mooy fa ñuy nekk nu fexe ba mu set wecc. Aïssatou Paye.
Boo demee ba di jege li nga xamante ne moo di marché Gueule Tapée, xet gu bon moo lay teeru.
Mbalit bi itam bëri na loolu ci buntu marché bi. Bi ñu dugg see nag, ki ñu njëkk a gis moo di secrétaire général bi nga xamante ne moo yore wàllum comité de gestion bi. Moom nag waxam ni la tëddee.
Yàlla suturaal nañu, marché Gueule Tapée bokk na ci marché yoo xam ne ñoom ñoo gën a set ci biir Ndakaaru, bokk na ci marché yoo xam ne ñoo gën a organisé ci biir marché bi ci biir Ndakaaru. Boo xoolee ci biir, da nga xam ne fii nii amul lenn loo xam ne am na problème boo xam ne wute na ak yeneen marché yi.
Ci wàllum set.
Set na, macha Allah, parce que gis nga dépotoir baa ngi nii, marché mbalitu marché bi yëpp fii doo nga mënoon ñëw ci marché bi nga gis ci mbalit, mais boo duggee ci marché bi, macha Allah, set na. Ñun daal benn cat la ñu am, mooy côté C bi nga xam ne dañ ko war a defar rek, mais bu dul loolu marché bi amul benn problème.
Ci biir marché bi nag, boo fexee ba dugg, commerçant yi ñoom ñu ngi wéy di def seen liggéey. Ñoom nag li ñu bëgg lenn dong la, mooy ne liggéey ci environnement boo xamante ne mucc na ayib.
Set rek set, ñu am ay canal, ndox bi di daw, affaire yooyu. Mais ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu jàppale ñu marché yi set, canal yi di dem ak yooyu.
Ñun moom, ñun ñu fi nekk moom, bu ñu taxawee marché bi dina baax, parce que ñun ñoo ko mën a defar mu baax, ñun ñoo ko mën a bàyyi mu bon.
Seen gis-gis nekk benn, ñoom commerçant yi. Secrétaire général bi yore wàllum comité de gestion bi moom mu yokk ci itam ne.
Boo gisee ñun ñu bëgg ñu liggéey ko, mooy mu moderne, mel ni comme marché yoo xamante ne dafa jaar yoon, ñu mucc ci yenn incendie yi wala yenn problème yi am ci marché yi.
Seetlu gi nag nekk benn, marché yi nag am na lu bari loo xamante ne moo fay suuxe ci wàllum mbalit cet, buñ ci yokkee itam nag bu nawet gi egse, jafe-jafe yi gën a bari.
Cant ak ngërëm ñeel na laay satu pay. Ñi fare ci kujjeg politique gi nag doon amal ab toogaayu ñaxtu te mujj la sotti, gannaaw bi ñuy wax ni dañ leen doon pamti pamte. Jëwriñ ji dénk biir réew mi nag weddi na ko ba set wecci. Moom Aly Ngouille Ndiaye, la mu xamle nag mooy kujjeg politique gi kenn pamti pamte wu leen. Mu nekk laaj boo xamante ne daanaka tontu woon sax xawoon naa jafe. Ñu teewlu ko ci micro Boubacar Dias.
Non, ça m'a pas amené ici. Moi, on a réprimé personne hier. Merci.
Ma ngoog, kon ñuy jéggulu rek, nekkul li nga xamante ni moom la ñu doon xaar, du ñàkk ñu am ko laata xibaar yi di jeex. Ñu wax ci Taxawu Sénégal bi nga xamante ne nag door na campagne bi jëm ci wàllug parrainage bi. Taxawu Sénégal nag, ku ne xam na ni ci ginnaaw Khalifa Sall nekk. Nee ñu nag daañu def seen kéemtalaay kàttan ba li ñuy laaj ci signature ñu daal di koy amal. Bamba Fall nag moom moo yëkkati ay kàddu di xamle nag ni kii di Khalifa Sall, wàcce gi ñu ko wàccee ci maire bu Ndakaaru, mu àndu ci tey, àndu ci ëllëg, ndax jàpp na ni loolee doon na loo xamante ne teguñu ko fenn. Waaye lu leer ba leer rek mooy daañu liggéey, ndax kii di Khalifa Sall mooy seen candidat tey, mooy seen candidat ëllëg. Cheikh Sadibou Sarr Fall la ñu ci àndal.
Parrainage yu Khalifa Sall door na. Woote fal njiitu réew mi ñu dëgmal lu yitteel Taxawu Sénégal la. Dajale signature yi di ko firndeel. Ci loolu maire Bamba Fall xamle lim ciy xaar.
Dinañu wutal plus de 100 000 parrains Khalifa Sall fii ci biir Ndakaaru. Ndakaaru commune yi commencé na, ndax boo demee Grand Yoff def nañu, nga dem Point E def nañu, nga dem ci yeneen commune tamit ñu ngi def. Kon tey fii dañ fee ñëw symboliquement rek pour yëgal waa Sénégal, yëgal Macky Sall ni ko 52 000 la wax, mais Dakar kese dina jox Khalifa Sall plus de 100 000 parrains. Te chaque région du Sénégal nee nga di nga jox Khalifa Sall plus de 3000 parrains.
Taxawu Sénégal jàpp ne ndëndu Khalifa Sall dong lay samp. Loolee nag donte ay jafe-jafem ci wàllu yoon, rawatina dàqam ci mairie Ndakaaru.
Khalifa Ababacar Sall, ndegam condamnation ba dañ na, mooy des di nekk maire Ndakaaru. Khalifa Sall mooy sunu candidat. Khalifa mënul génn sunu xol, mooy sunu candidat te moom la ñu fal nar a fal président. Khalifa mooy sunu maire tey, te bu ñu kenn wax ku koy remplacer, ndax kenn du ko fi remplacer. Ñun dañuy xeex ferme pour maintenir Khalifa notre maire. Jaay doole nag moo fi nekk, wante ñun bu ñu amee sunu fayda, Khalifa ay des doon sunu maire. Te may wax ñëpp nii dina nekk maire, mooy des sunu maire, mooy sunu candidat, mooy jël réew mi, moo ñuy dalal 4 avril. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne nii Khalifa da leen di remplacer ci palais bi, ñoom ñu remplacer ko fa mu nekk.
Ñooñu Khalifa Sall yi jamono ji soobu nañ bu baax ci dajale signature yi mu ñeel parrainage am, ñuy am yaakaar ne dinañ ko tabb ci élection yi.
Ma ngoog ci Tëngéej, daanaka loolee la ñu fa nemmeeku, muy ñu fare ci kujjeg politique gi mbaa ci nguur gi, ku ci nekk yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan rek ngir dajale signature yooyu nga xamante ni moom la ñu leen laaj ngir nag mën a bokk ci jongante fale ko njiitu réew mi. Ousseynou Thiam la ñuy fekk ji ci Tëngéej.
Ci département bu Tëngéej nag, campagne bi ñeel lii di parrainage bi nag door nañ ko. Ku jege pouvoir bi yëpp, ku ci nekk nag di fexe am ay parrain. Ci wàllu ñii di jege ñaale président Macky Sall nag, ñoom sas bi ñu leen sas ndax nee nañ sax bëgg nañ koo weesu.
12,700 ak 784, muy 12 784 parrain lañ ma demandé. Mais loolu dama ne mooy lii ñu amoon presque ci élection législative yi. Kon candidat Macky Sall, président Macky Sall, ñun 23,000 lañ ko bëgg a parrainer.
Ci wàllu lii di Parti démocratique sénégalais, section yëpp nag am na lim boo xam ne bi sas nañ leen ko ci kàddu yi kii di superviseur départemental bi.
Ñu lancé woon itam tey ci suñu daje bi benn campagne bu parrainage, ñu dooree ka Diamniadio tey. À partir de tey ñu wax ne section bu nekk ci Sénégal na fexe ba 100 nit parrainé fa sunu candidat Karim Wade dans le département. Loolu moo ñu fi gën a dajale tey. Am nañu 12 section. Section bu nekk bu indee 100 nit, te defe naa Diamniadio li fi nekk rek, bu ñu génne ubbi woon liste bi, defe naa léegi tey ñu matal fii ak 2 semaines. Section bu nekk ci département bi na parrainé 100 nit kese.
Mu doon ay responsable politique yu profité ci seen ndaje yooyu waxtaan bu baax ak seeni militant naka la ñuy amale lii di parrainage.
Ousseynou Thiam, jaajëfal nañu la. Ni diwaanu Ndar Kayar tamit màggal nañu rek ñaari rakka yi di fàttaliku rek julli gi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba kon defoon na ko ca géej ga foofee nag ca Kayar. Ñu ne lu toll ci junni junni doomu aadama bàyyi ko daanaka ci tarixa bu ne ñoom ñoo ko daal di teewee foofu. Tamit ñu doon fàttaliku rek 3 fan yi nga xamante ne ni Serigne Touba mosoon na koo def ca Kayoor. Kayar kon lay ma jéggalu, ñu daal di jógee kon Kayar yegg ba Kayoor. Waxoon naa ko sànq ci ponk yi. Foofee nag jot nañu fa def rek ab nemmeeku goo xamante ni kon maire bu Ngaye Mékhé moom moo ko amal. Ñu doon ca fàttaliku nag jaar-jaaru Lat Joor foofee ca Kayoor. Mu doon loo xamante ni lu am solo la, ndax taarix la boo xamante ne desu ko fàtte ci Sénégal. Li waral nag Kayoor, ñu ne foofee booy xool sax damel yu bari ci Sénégal am nañu ca jaar-jaar, ndax tey boo jëlee ngànnaay yi nga xamante ni moom la ñu doon xeexee, daanaka lu ca baree bari tëgg yi fekk baax foofee ca Mexe ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy uude ya, ñoom ñoo ko doon defar. Cheikh Anta Diop Seylatira.
Jaar-jaaru Lat Joor, fépp foo xamante ne jaar na fa def fa jaloore, yërndu nañu ko ci diggante ngol-ngol.
Ñëw nag sanc fii muy Cilmaxa.
Mbul jaar gàttañ njukki Longoor Mbay sugeer ba sàq. Fii Lat Joor jàkkaarloo na fekk tubaab yi. Ngaay Mexe gii la ñu dooree.
Dañ leen a wax sur les traces de Lat Dior, ñu xool li nga xam ni mooy sunu aada di sunu cosaan, mais nag ñu mën cee sukkandiku pour defar ëllëg. Li tax ñu teg leen ci yoonu Lat Dior mooy Lat Dior mooy héros national. Fasam maalaw mooy emblème mu fas yi nekk ci réew mi yëpp. Kon kooku bu nu nekkee ci ay traces am, mën na noo gis lu bari. Dee ñu visité waat démb, dee ñu gis tey, waaye nag ëllëg tey lañ ko war a tabax. Construire demain aujourd'hui. Et li tax ñu teg leen ci aussi mooy bi ngeen ci duggee dem ñëwaat, jaar ngeen fii dem Deqale ñëwaat. Deqale nekk à une 35 ou 40 kilomètres de Mékhé. Ngeen xam ni kon Mékhé mooy dënnu Kajoor, fii mooy capitale économique gu Kajoor. Et lépp itam fii la daan jaar. Et fii dafa nekk benn point géostratégique boo xam ni kenn mënu koo contourner ci histoire du Sénégal.
Fi nga xamante ne moom la ñu denc Lat Joor di Déqale Pël, ab monument la ñu fa sam. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy sët ci Lat Joor rafetlu lool li nga xamante ne moom meeru Mékhé def na ko, te sàkku nag ci nguur gi ñu gën a fësal jaloore Lat Joor.
Ku toll ni Lat Joor, ñu ne fii la tëdd, nu barab di mer war na nay mel. Am na loo xam ne sax famille bee ko fi def, te état am na benn musée bu mu fi def, waaye buñ soñoon ñu gën koo defar ba nga xam méngoo jamono, ndax fii ñu bari dafiy ñëw.
Kajoor gi yëpp nag nee nañ dañoo bëgg a fësal caada ak histoire yi nga xamante ne seen maam bàyyi nañ ko fi ngir gën a yeesal Kajoor. Ba tax na maire Maguette Wade nee na daañu amal festival bu mag ci Ngaye Mékhé ci décembre bii di ñëw.
Ma Muy tàggat yaram, ñu fas yéene ci waxtaanee benn ponk kese, muy nawetaan yi ak fitna giñ ci faral di nemmiku léeg-léeg. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci Sénégal, Ismaïla Madior Fall, mi ngi ci àddu rek di sàkku daal ñu gën a moytandiku fitna yooyee, ndax léeg-léeg sax yoon bu ci amee loxo dana metti lool ci ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy topp, ndax mën nañ cee tëdd tëdd yu yàgg. Kàddu yooyu nag mu ngi ko yëkkatee ca Tëngéej ca ba muy jagle rek ay ASC foofu ay équipement. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Thiam.
Nawetaan suñ koy wax fo la, suñ koy wax ree la, suñ koy wax c'est un loisir. Dañu seetlu nag ne année yi violence bi daf ci bari. Loolu moo tax sànq bi may wax ma ñaax jeunes yi, wax ak ñoom, ñaan leen ne leen ñu bàyyi affaire violence ci nawetaan. Violence bi du jariñ dara, violence bi day yàq, te violence bi day am sax ay situation yoo xamante ni day indi ay victimes, te su amee victime dañuy jàpp ay nit, parce que dañuy jàpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu soupçonné, ñoom ñoo nekk auteur victime yi. Su ko defee ñu war a yàgg kaso, ndax yenn saa yi dañu leen di traduire en matière criminelle, te su fekkee ne affaire criminelle la, affaire bi mën na yàgg balaa ñu lay juger, mu indi ay problème yoo xamante ni ci communauté yi, justice sax pour ñu régler ko dafay poser problème.
Mu nekkoon jëruñ ji dénk wàllu yoon. Ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cancer du sein gi ñuy xeex ci réew mi dana fa yéex a jóge, ndax sëble la ko bën ngi ci biir. Bil Source A, journal bi nee na ginnaaw bi mu fi bindee ne machine radiothérapie ba ca l'hôpital Dantec dafa panne, léegi nag joote ji yokku na, ndax ñi amee feebaru cancer, machine bi leen war a faj di machine mammographe ba, machine ba panne na. Ñi amee ween wu sànkar di cancer du sein wala ñi ko yëg ci seenu yaram te bëgg koo gàttandu ba du leen sonal, ñoom ñooñee ñëpp ku ci xëy dem hôpital Dantec ngir faju ji, na nga demee noonee ngay ñibbeen, ndax machine ba leen war a faj, machine ba yàqu na. Journal Source A nañu paanug machine bi doonatul mbetteel ci kenn, mu dox kay mooy mbetteel léegi. Léegi nañu xooli ci L'Observateur lakk gi amoon bërki bi ca marché Petersen bu Ndakaaru. Lu ëpp 500 cantine lakk nañu fa ba doon ab doom, xaalis bu bari, ay millions et millions naax saay nañ fa. Fallou Fall, délégué marché Petersen, ne ci L'Observateur dara deseetuñu ko ca marché ba, lépp des na ca lakk ga. Ku déggit kàdduy colonel Pape Michel Diatta bu sapeur pompier ci biir L'Observateur, xam ne lakk ga metti woon na, ndax mi ngi xam le ne 3 waxtu yi la mu def nañu ko fa ngir soog a mën a fay lakk ga. Vox Populi nañu sawara wu am doole moo jaar ca marché Petersen, marché ba yépp mu def ko dóom, lu ëpp 400 cantine ak ay téeméeri téeméeri million, lépp lakk ba jeex tàkk. La Tribune nañu commerçant ya ca marché Petersen kenn gënu leen a jaaxle jamono ji, daanaka xamatuñu lu ñuy def lu dul tiim li ñu yàqule di ko jooy. Jafe-jafe marché bu xat ak mbiri buus descendue, yéenekaay bi nañu bokk na ci lu yokk dégâts yi. Leneen lu jur ay dégâts ci réew mi, Direct Info nee nañu moo di tawub keroog bi, ñeenti nit faatu nañu ci diggante Kaolack ak Fatick. Vox Populi nañu ñaar ñi faatu ca Kaolack ñoom ay ndongo daara lañu, ñi nga dëkkee ca Lan Mbenge. Taax mi ñu nekkoon ban lañu ko tabaxee, taw bi am doole tax taax ma gajaf nërmeelu ci seen kaw ba ñaari taalibe yi faatu ci, juróomi nit jële ci ay gaañu-gaañu. 3 at ci ren ci bi fi benn avion médical bu Sénégal Air daano, Libération xëy ñu wax yu doy waar yi ci enquête ba feeñal. Bokk na ci ne ba accident bi di am, kenn ci contrôleur aérien yi dafa jugoon place am, teg fa benn stagiaire ne ko kay dawalal, moom mu toog jël kurusam di wird. Xibaar bu nar a neex baykat yi mi ngi ci Direct Info, mu di ay pexe yu nguur gi indi ngir taxawu campagne agricole bi ba dara du ci gàll góose, lépp jaar yoon. Plan d'urgence la ñu ko tuddee ak 7 milliards yu ñu ci fas yéene dugal. Ministre agriculture di Pape Abdoulaye Seck moo ko tengaa dem ci xët mu njëkku yéenekaay bi, mu fay xamle ne ku bu amee xel mu dal ci nawetu ren bi, ndax gisuñu fi lu jar tiit. FMI di Fonds monétaire international tiital na Sénégal. Les Échos moo ko bind. Mbirum TER mu di train express régional, mbirum Air Sénégal ba ci engagement yi Sénégal am diggam ak entreprise yi moo waral waa Fonds monétaire international gis ne tension budgétaire gi am ci réew mi dafa gën a tar ci 2018 gi ñu nekk, te nag nar naa gën a tar ndax ñoo ngi jëm ci élection présidentielle, te yëf yi dafa laaj ay dépenses. Mu nar a doonaat jeneen wax, waxi politique ak coowal parrainage bi mi ngi ne jasar ci yéenekaay yi. Bokk na ci Réew mi Quotidien mi ñu xamal ne ay fiche de collecte moo amul ci Direction générale des élections, moo indi retard gi am ci démarrage gi. L'Observateur nañu kii di honorable député Farba Ngom ma nga woon ci ab dëkkam di Agnam, doon lancé campagne bi jëm ci collecte ay parrain, maanaam wut ay signature. Moom coordonnateur APR bu Matam bi nee na li mu bëgg moo di diwaanu Matam jël raw gàddu gi, jiitu ci ñi ëppale ay signature ci réew mi. Sud Quotidien nañu moom député Farba Ngom bu fa yemoon mu neex. Farba Ngom dafa meloon ne kuy daanu ay gangri ci ko opposition bi, yàq na leen musiba ak mbelengaan, wax leen wax ju we xat ne moom Farba Ngom dem na ba naan ku taxaw ne candidat nga ci présidentielle yi 2019 yi te mënoo am 20 000 signature yu mat, dañu laa war a tëj ci kaso bi. Ka ca kaso ba di Khalifa Sall, la Sénégal nee nañu ay farandom di xalifis yi li ñu bëgg moo di am lu toll ci 100 000 signature. Moom Khalifa Sall, Le Quotidien nee nañu aw na yoonu ñàkk xaritam bii di Banda Diop, ndax moom Banda Diop keroog Altine gis nañu ko kër Ousmane Tanor Dieng, moom ak yeneen i maire yu Benno Bokk Yaakaar. Banda Diop jege na lool Benno Bokk Yaakaar, te wolof yi nee nañu sa tuba yi noonu boo ko gisee ci sab xarit moytul. Nañu teggi suñu tànk ci politique bi te teg ko ci tàggat yaram gi. Maxub Sénégal ak Madagascar dimanche ji di ñëw, stade yi ne kay nee nañu footballkatu Sénégal bii di Mbaye Niang du ca bokk, dafa forfait. Record nañu du Mbaye Niang rek moo forfait, ne ginnaaw Idrissa Gana Gueye, Mbaye Niang ak Youssouf Sabaly duñu bokk ci max boobee, ñoom ñaari dañoo forfait. Journal bi dañu entraîneur bi di Aliou Cissé 23 joueurs la convoqué woon, waaye 20 joueurs dong la nar a àndal ca Madagascar. Équipe nationale bu Madagascar, seen capitaine bi ne ci xët mu njëkku Les Échos: suñu max ak Sénégal, max de gala lay doon.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi nit fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.